En fait, dama nekk ak jëkkër jàmbur. Bëgg na ma lool, man it bëgg naa ko lool. Mi ngi may wan mbëggeel ak lépp daal. Mais danoo nekk ci réewu Europe bi nii bu nekk, te tamit jabar bu weex la am. Léegi heure bu problème amee daal, danaan ma naan arrêté appel yi ba coow li sedd. Après bu coow li seddee, ñu commencé waxaat. Mais à chaque fois bu ma siy wax ak sama xarit yi wala kenn ku ma siy wax rek, danga naan ma danga ñàkk fayda, kii bugg la, kii du la lii, du la laa. Mais day def effort yëpp en fait. Bu fekkee mbëggeel, mi ngi ma koy wan, respect, même chose. Mais côté boobu rek mooy problème bi, te dafa bëgg lim bëgg tamit, c'est un peu impossible, mais moom loolu la bëgg. Dafa bëgg ndax jabar bi dem na ba xam si man ak yëpp, dafa bëgg moom mu accepté ma daal. En fait, ñu ñaar ñëpp sëyal ko. Mais dañ may xas rek naan ma danga ñàkk fayda, lii mënta dem, dalay foowe, dalay laa. Moo tax ma la doon laaj lan laa war a def.
Yéen ñaar da ngeen tase Europe, kenn yóbbuwul sa morom?
Déedéet, fii lan tase.
Ok, yow ñaata at nga am?
26 ans.
Mës nga sëy wala mësoo sëy?
Mës naa sëy kay.
Am nga doom?
Déedéet.
Ok, kaay ma jox la exemple. Su ma amoon béton bu doy, ma am fer, am architecture yi gën a baax, ma dem ba ci route nationale bi ne damay tabax kër, gëm nga ne kër gi dina yegg?
Déedéet.
Lu tax du yegg?
Ndax ci autoroute la.
Waaw, dafa nekk Europe, sëy légalement, mënta am ñaareel, nga ne da ngay nekk ak moom, sëy mënu fa am. Muy benn point. Ñaareel ba, dama am ñaari xar ci kër gi. Xar bi maa ko jënd, maa ko moom. Beneen xar bi dafa gis ma neex ko, mu ñëw pour ma moom ko moom. Mais xar mi ma moom bu meree, bi ma moomu dama ko daan génnal mbaar mi ba bii dal nga ñëwaat, sinon daf lay mbëkk mbëkk ma. Ñaari xar yi, boo gën a bëgg?
Bi nekk ci mbaaram.
Mooy jabaram, yaay xar mi ñëw na ko moom moom. Donc ñaari réponse yi dama koy bàyyi sa xel mi, après nga yow choisir loo bëgg. Kontaan naa ci sa jëmm. Jërëjëf, ba bye. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Ahmed Cissé, maa ngi lay ziar.
Waaye nangul naa la te delloo la ko, waaye déggal lii.
Ay waay, sëñ Ahmed Cissé, dama laa sopp ndeysaan.
Ndeysaan, sopp nga nit ku baax, nit ku bëgg yonent bi.
Yal na Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla defal jàmm si daraja rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa Amin.
Yal na Yàlla sàmm. Yal na Yàlla sàmm, sàmm seen njaboot si daraja màggay Kaaba gi.
Amin ya rabbi.
Waa Ahmed Cissé.
Waaw.
Dama bëggoon nga xelal ma tuuti en tant que sa, ndax xam naa ne maa la mag tuuti, en tant que sa sœur. Dama bëggoon nga, dama nekk si sëy. Wante fu mu nekk nii, sëy naa ñetti yoon, Ahmed Cissé. Maa ngi ci Europe bi, maa ngi sant Yàlla. Yàlla boole ma benn waay, moom nekkul Europe, ci dëkku naar yi la nekk. Xaw ma ndax yaa ngi may dégg bu baax de.
Ni ma lay déggee dama ko ragal, li nga waxagul sax maa ngi koy dégg fi ma toog nii.
Ah waa, baax na kon, ndeysaan. Waaw, waa ji dafa nekk ci dëkku naar yi, man maa ngi Europe. Ñaareel laa nag.
Daf la takk ba pare wala takk?
Non, daf ma takk ba pare, daf ma takk ba pare.
Soo ci boolee takk bi muy sa ñeenteeli sëy, ute nag ñett yi tas.
Waaw.
Ok, continue.
Léegi moom bi may sëy ak moom, dañu waxante woon ay kàddu.
Mun naa xam kàddu yi pour mu mën la digal.
Mooy lan? Waaw, mooy saay mooy bëgg a dem foofu, moom mooy dagg billet. Ndax moom mënul ñëw, man maa mën a dem. Pare lu ma warlu ci mooy lu war ci man na ko def, mooy dépense lu minimum.
Mu ngi koy def wala defu?
Première fois bi billet bi dagg na ko, dem naa foofu.
Dépense bi mi ngi koy def wala defu ko?
Macha Allah. Defu ko.
Continue.
Loolu nag dafa dem. Dafa dem ba
Comme ñaareel nga nag, comme ñaareel nga nag, sa ee yi du ma la ko mën a may, da ngay gaaw pare. Fii du lay fu ñaareel, da ngay gaaw ci li ngay wax. Mais ee yi ñaareel may ma ko ñaareel suma kër gi fii. Le fait que nga nekk ñaareel rek, yow fu mu nekk nii yaa ngi gis safara suy tàng, nga dem dugal fa sa loxo.
Waaw, baax na kon.
Waxal gaaw. Ma dóor la sa ay bal nga wàcc.
Waaw, xam naa ne xam naa ne yow doomu aawa nga.
Waa doomi aawa ba pare bëgg suma aawa bi.
Xam naa ne doomu aawa nga, amul pare.
Waxal, waxal tam gaaw.
Bëgg sa aawa, loolu nangul naa la ko.
Waxal tam gaaw.
Waa léegi nag mu ngi nangul liñ waxante woon daal defu ko.
Lan ngeen waxante woon?
Ci wàllum dépense bi. Te moom mu ngi yor mu ngi yor.
Maanaam ci gàttal ci gàttal Ci gàttal, da nga ko waxoon mu téye la ni ñu war a téye jigéen, te defut loolu, ci gàttal.
Ndax mu def li diine wax.
Waaw, moom laa la wax, te defu ko.
Defu ko.
Loolu bokk na ca dépense, waaye nag booy dem mooy dagg billet.
Bii bi sama deuxième fois bi dañ ko xaaj.
Da ngeen ko bokk.
Waaw, te bi ma demee maa yor sama bopp.
Loolu da nga ko namoon, mu namm la. Continue.
Waaw, léegi nag fu mu nekk nii dafa dem, loolu dafa dem ndax sàmmul kàddum. Mbëggeel, sama mbëggeel mu ngi denc ci moom. Man Yàlla, maa ngi sant Yàlla, wante dafa cër la bokk, man defe naa cër la. Ma ne nag xaaral ma laaj la yow loolu, ndax yow man damaa jébbalu ci yow. Damaa jébbalu ci yow.
Dëgg la.
Yow laay déglu guddeeg bëccëg.
Dëgg la, mais jarul nga baab ma nag. Yow mee ma nii rek ma ñëw ci ñaareel yi. Yow jarul ay baab ak lew lew naan di te laa dégg naa la.
Non.
Wax nga ba pare di ma baab.
Non, dama laa bëri laay.
Dama laa bëgg na dama jébbalu, may ma nii sa njébbal teg ko ni ba ma waxee yow ba pare.
Waaw, baax na, waaw, baax na, ndeysaan, waaw, baax na, borom baax nga, yal na Yàlla defal jàmm.
Amin. Moom moo mocc nga ma léegi, damay sedd. En fait, li nekk sa xol bi ak li ngay wax sax du benn. Sa làmmiñ li muy wax ak li ne sa xol bi is two things different.
Nine.
Xaaral ma, su ma la waxee di nga nangu.
Ok.
Sa jëkkër, xemem teef bi mu amoon ci yow moo ëpp mbëggeel gi. Moo tax bi mu lay ngoro jox la kàddu yu dëgg, ngeen commencé mu def ko. Mais gis nga bi mu dóoree dóorati bi ngay demaat, yéen a bokk billet bi. Parce que yow tam gor nga, buggoo njaalo, am nga jëkkër, nambu nga góor, nga dem seeti sa jëkkër, mu ne la lii laa am, nga ne ko xaaral ma fay ñëw parce que yaa ngi liggéey. Nga dem mu bàyyi la sa bopp. Xemem teef bi jeex na, kii bëggut la ba di la nopp. Gis nga jigéen boo ko bëggee, noo koy gën a tëddee di ko gën a bëggee, mais boo ko xememee, boo tëddee tuuti doyal. Léegi jaralatoo ko dagg billet ak coono yam daan def avant, parce que kumpa gi nekkoon ci moom ci yow moo jeex. Ñam na ñamati, donc c'est bon, doy na. Effort yu muy war a def, frais yi day métti, ndax joxe bu ci xol àndul rek dafay métti. Ki lay joxe xol, lu mu la jox xeeb ko. Gisoo taalibe bu ñuy jox seen sëriñ addiya, dañuy joxe tey jooy. Daf la xeme moom, nobut la. Beneen ba ca des nag man xaw ma lu la.
Waaw, beneen bi mooy.
Beneen bi mooy lan?
Non, beneen bi mooy man dama ko defaral ay kayit pour indi ko fii.
Kaay kaay, xaaral yow. Kañ nga ma commencé déglu?
Waaw, Ameth Cissé, dama la yàgg topp nag de.
Waa léegi yow.
Depuis Sénégal ba léegi.
Waxuma leen ne bu ngeen di bëgg, seet leen ni ngeen di bëggee. Yow mu leer la leer Yàlla ne mënoo relation à distance. Li ngay bëgg dëbb day métti, nga dem takki kenn mu am jabar, nga ne da nga koy ñëw indi di sonnal sa bopp. Yow di nga fere xaalis, di nga yéeg ak wàcc, te kii nobut la, daf la xemem. Yow it xëñ na ko affaire bee baax mu mën a dëbb, yow it bañoo nga bëgg.
Naa non.
Kon ok no xaaral.
Wallaay Ameth Cissé, Doguma la de.
Waaw, bul ma dog, may ma rek. Xaw ma lu baax ak lu baaxut te waxoo ma ko.
Waa ñëwal.
Dama ne peut-être affaire yee baax nga bëgg a ñëw, bu affaire yi baaxut kon yow da nga ko nopp. Yow yaa ngi ci relation boo xam ne yaa bëgg, yaa nopp, mais moom nobu la, kim nekkal la nopp, daf la xeme moon, moo tax yaa ci sonn dem ak a ñëw.
Barki màggaayu Kaaba gi laa la giñal, barki màggaayu Kaaba gi. Li tax ma dugg ci bëgg a sëy rek, bëgg a sëy rek ma ci dugg, du leneen, ndax du alal, ndax du affaire man yooyu, jigéen laa, wante du ay affaire dafa mën wala mënu, déedéet. Bëgg a sëy, bëgg a sëy, ndax Europe moo ëpp góor yoo xamante ni mën nañ ne ko déedéet. Bëgg sama jaamu Yàlla, bëgg a moy e asafula, bañ a moy moo tax mu dugg ci sëy.
Ah Voilà, di nga ñëw de.
Sëy boo xamante ni.
Di nga ñëw de, xarit, kaay.
Man seen xarit laa jeeg ji, dama leen xam. Waa ji mën nga cee dugg baax lewul, mais yow yaa bëgguta mooy. Te ni ngay bëggee soq yu bari nit nga nag, c'est normal. Ba pare âge bi nga toll nii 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 fi nga gën a war a bëggee góor. Xale du bëgg góor di mère du bëgg góor di. Yow danga maanaam li lay dal, c'est tout à fait normal. Du ñu ay malayka xarit, nit lanu. At bi nga toll boo bëggul góor, looy bëgg ci àddina? Yàlla teral na la, jur ngay doom, yaa ngi liggéey, yaa ngi ñëw. Yow bu ñu la dul soq, lan nga bëgg ci àddina? Mais danga ci dugg, affaire bi baaxut, fekk bëgg nga tas nga ñetti yoon, bëggoo ñeenteel, ngori sénégalais jàpp la. Lii rek mooy situation bi. Coono gi nga ciy def dafay métti xarit. Nobut la daf la xemem. Da ngay sonn, yaay sonn ci dem, yaay sëy sëy bi ma waa ji daf la bàyyee sëy bi parce que nobut la. Yow nag ay da nga bëgg a sëy ngir Yàlla ak nangam, c'est faux. Da nga bëgg a sëy parce que jigéen nga. Li la sa yaram bi di laaj ci dépasse amoo ko, nga dem takk ci farata ak sunna pour dépasse bi ñu la koy jox normal. Nii rek la demee. Mais fulla ak fayda ak personnalité bi ci yow, xam nga ne boo doon seeti sa góor goo xam ne moo la bëgg, bu daggut bi doo dem. Waaye xarit, ndax boo ñàkkoon fayda doo yegg si fii nga yegg si. Ah mais nag affaire yi day okk nag, surtout nii bu ovulation ñëwee, la Europe day xat ak yow. Boo duggee si sauvage sedd, boo génnee ci sedd bi tàng. Donc c'est tout à fait normal nit nga.
Non, Ahmed Cissé, du affaire soxante bi sax de, wallahi.
Dëgg la kay, du affaire boobu kay.
Yàlla mi ma tiim.
Gis nga yow mii doo ma bàyyi yow it nag. Yow bu ñu àndee ba buñ No, kaay kaay tu maanaam tuumaalu ma la ne da nga bëgg affaire yi, déedéet, waxuma loolu.
Waaw, kon nangul naa la ko, kon nangul.
Bul daw responsabilité boobu, musuma wax loolu. Dama ne nit nga, doo malayka. As bi nga toll dafay jaadu ci yow nga soxla ko. Léegi nag yow soxla nga ko ba am nga ci ngor ak jom, dem nga uti jëkkër. Kon foo man munuma laa xas, xasuma la, mais dama lay wax lu normal. Dama ne nit nga. Léegi Léegi du wàllu soxante.
Waaw, léegi.
Lan moo tax nga sëy?
Billaay bëgg a sëy rek, Ahmed Cissé, wallahi bëgg a sëy rek.
Waa bëgg a sëy pour lan?
Bëgg
Waa bañ a tontu bi mooy la ma wax.
Xam nga
Non, bul tontu, may naa la lool, mais mooy li ma wax. Yaay suma xarit.
Xam nga du lépp lañ man dinaa la dinaa la jël ndax da ngay
Waaw du non jël ma ci noonu. Yow fayal live prix bi ñu mën a ràcc yëpp wax ko ci dëgg bi. Xam nga man dama xaw a brutal tuuti.
Waaw, non, dëgg la kañ ndax non yow yow
Waaw waaw, foofu dinañ mën a waxtaan ñu yaatal ko. Yow ñoo far, yow tamit ngay suma nit.
Yónnee ma la nan laa la koy fay ma fay la ko.
Ma maa lay yónnee lépp ñu def ko privé, nga xam ne duulkat yi nekk ci live bi di capturer duñ la capturer. Ay fenkat leen, xam naa ñi.
Waaw, kon noonu lay def.
Waaw, noonu la ñuy def, moo gën a yomb nga nekk à l'aise daal ñu waxtaan.
Noonu lay def. Waaw maa ngi
Yaay suma xarit. Su ma jëndee Dakar may la Sococim foo romb tabax.
Waa kay waa kay maa ngi lay déglu.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ci suuf ku leen ne damay jël góor. Salaamaaleykum. Ci suuf bugguma benn góor suma WhatsApp bi. Ba pare góor ñi nuñ mënee baax rek. Allo, salaamaaleykum, mel ni kuy def lu baax. Live boo xam ne borom respecté wu leen, nawloowu leen, woowut leen ci.
Plus
Ngeen di ko forcer seen bopp rek pour la.
Yeah.
Allo, an nga doon wax nga ne?
Si sama réseau bi mooy daw. Loolu dama ne dama dem ba amatuma yëg-yëg ci àddina.
Déet, del cadre mooy ma xam lu ma lay digal. Amatoo yëg-yëg ci laalante, amatoo yëg-yëg ci nopp wala ci àddina, ban la ci?
Yëpp day ñëwandoo à un moment donné.
Ok.
Yaa ngi comprendre?
Maa ngi déglu pour comprendre, waaw.
Parce que bi may nekk xale dañ ma sàkk woon, loolu moo ma bàyyiwul. Awma conseil, awma ko ma conseiller, awma repère. Ma dem ba jàpp ne laalante dafa nekk lu normal ci vie wu nit ki. Yaa ngi comprendre?
Maa ngi déglu pour comprendre.
Ma dem ba ci biir toog yedd sama bopp, ma xam ne li may def du lu baax, ma bàyyi lépp. Yàgg na ma dem ba wóolootuma nit. Mën naa nekk ak yow de, mais boo demee ba wax waxi sëy rek damay fexe ba génn ci, ndax damay naan ëllëg ndax duma ko xasee wala ñu wax ma lu ma metti.
Nga ne boo waxee lan? Nga ne boo nekkee ni boo la nee nga génn si foofu, dégguma ko.
Man damay nekk ak nit mu dem bay wax mariage, dama ciy génn.
Lu ma gëna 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 metti ci sama àddina bokk na li perturbe sama jàng, mu metti ma lool, mais sama deewu papa. Loolu moo perturbe sama jàng. Parce que dama xëy rek ñu ne ma sa papa gaañu na. Sama lëndi boobu duma ko fàtte ba keroog may sango suuf. Sama yaay new doole. Par la suite ci la mane xaaral ma bàyyi jàng, ma jàppale sama yaay. Musuma tëdd ndax xaalis, tëdd di xalaat nit ndax nit dina ma jox dara, déedéet. Maa ngi liggéey malgré ko bariwul, maa ngi ciy suturlu di ci suturaal sama yaay. Malgré du lu bari, mais doylu naa ko parce que chaque mois maa ngi ciy faj samay soxla. Mais waxu sëy bëgg naa ko de, mais courage bi nit di àndal ak njort bu rafet ci nit di demee moom laa amul. Sama yaay daf ma rus, dafa am sama kers. Duma ko wax ouvertement, mais ay nit lay yónnee ñëw dima ko jottali, te mënuma am na loo xam ne mënuma ko wax parce que lu mu metti yëpp sama famille ñoo ma ko teg. Te kër famille laa juddoo, fala màggee, li ma dal yëpp fala ma dale, te mënuma ko wax, mënuma ko wax nit. Doon lu ma metti lool, metti ma, awma ku ma ci wax. Maa ngi jéggalu, xawma nag man xawma ni may demee ak ni may doxalee, xawma ko. Maa ngi toog jàpp sama ñaambur, nekk sama liggéey, di ci suturaal sama bopp, ci suturaal sama yaay. Mais sama xel ci xalaat ak sama xol lu ma ci yëg daf ma metti. Xam naa ne bonuma de, duma ko bon. Dama jàppe woon ne ñeni sama bopp rek war ma. Mais Yàlla baax na.
Est-ce que xam nga ne yow ci ay caaxaan rek nga nekk?
Loo xam ne mënuma ko fàtte.
Noo xaaral, déglu ma. Ci ay caaxaan rek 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 nga nekk. Yow fi nga wax ne fa nga jaar ci métit, Yàlla may la xel bu posé bi nga am ak dëgër bi nga am ba nga xam lépp. Yow sa solution yi wax nga ko ci sa biir wax ji bi ma lay déglu, li la métti, li la naqari, lan mooy solution bi yëpp xam nga ko. Ba pare nga toog di jooy, da ngay caaxaan. Gis nga fi nga jaar, ñi fa jaar dañuy réer, mais yow réeroo, yaa ngi ne cocc ne kororoc. Nattu bi nga attan rek la la Yàlla teg. Gis nga, génnal sa tayal beeg sa yambar beeg sa victimisé bi nga nekkee te nga dem doxi sa soxla. Yàlla dimbale na la kat. Ñu bari de naan neen doom xaru ji, ñii dof, ñii tépéeral. Yow nga ne cocc, xam li la dal, di ko tudd benn par benn, di wax say solution. Ba pare nga ne yow da ngay jooy. Looy jooy? Bàyyil sa caaxaan yi te nga dem doxi sa soxla kat. Dafa am ñoo xam ne Yàlla daf leen bind ñu doon ay or. Du ñu am valeur lu mooy dugal ne leen ci safara, duma neen leen, àdduna métti na ci ñoom, ci nga bokk. Or bu am valeur nga, demal nga jëli sa valeur.
Boo demee ci mbaam xuux yi nag xamuñ or. Boo demee ci golo yi xamuñu or, banaana leen xam ak lu tilim. Valeur bi nga am ngay utiliser dem sa yoon. Loo fi nekk di jooy victimisation bi nga nekkee pour kan, pour lan? Man ma yërëm la, man yërëmuma la, man dama la ñee. Maanaam li la dal ak fi nga jaar, man fu mu nekk nii maa ngi la ñee, xam ne li la Yàlla nattoo lim lay fayee ko bu nga toog di jooy. Looy jooy? Jugal nga doxi sa soxla. Amuloo koy jooyal, rongoñ yooyu kenn mérito wu ko. Dafa cher trop pour nga koy génnee. Looy jooy? Koy jooy waa léegi yow sa jooy kan ngay jooyal? Kan moom jooy? Xanaa du man de.
Dégguma.
Sa jooy yi ngay jooy ku ko moom? Pour kan la?
Déedéet, dama ci mësta wax ak nit rek mu nekkoon lu ma tiis.
Non, non, non. Laajuma ko ci mës a waxal ko mës, dama ne jooy yi pour kan la? Jooy yi kan moo ko moom? Lii laa laaj.
Sama xol moo fees.
Xol moo fees. Bàyyil sa yëfi yambar yi nga nekkee. Xoolal, nekkul ne métit bu ne nit daf ko war a jooy. Dafa am ñu war a jooy, am ñu warta jooy, am ñu war a lese, am ñu warta lese. Yow bokkoo ci ñu war a bàyyi. Dëgëral te dem sa yoon. Jooy bii nanguwuma ko. Yow waroo jooy. Jooy pour kan? Pour lan? Yow Yàlla may la nga xam sa problème, xam sa solution.
Léegi
Yow xam nga sa solution di li ma la war a waxee wax nga ko ci sa biir wax. Ba pare nga am xel mu ñaw.
léegi ban
Nga ne la
mentalité bu ma war a poser pour mën a wóolu nit, parce que nit bu ma approché rek damay naan est-ce que lii, est-ce que lii, est-ce que lii.
soxlawuloo wóolu nit. Kaay kaay déedéet kaay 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 ah ah kaay kaay kaay, soxlawoo wóolu nit. Pour lan ngay wóolu nit? Sa bopp nga war a wóolu, Yàlla nga war a wóolu, gàddu sa avenir ci sa mee dem sa yoon. Wóolu nit pour lan? Moo tax ma ne la bàyyil sa yambar gi nga nekkee ak sa victimisation bi, du dem, du dem. Boo fi victimisé da ngay gën a tardé. Yàlla préparé wu la pour loolu. Wóolu nit, looy wóoloo nit? Yow nit dafa xam boppam ba nga koy wóolu. Yow nooy wóoloo ko xamut boppam? Doomu aadama lim bëgg tey xamut sax ndax suba dina ko bañ.
Mais par exemple balaa may
Doomu aadama boobu bu mën a doon, doomu aadama bu mu mën a doon xamut ci boppam dara tey ba nga di ko wóolu.
balaa may dugg ci sëy.
Wóolul yonent Yàlla Muhammad, gëmal Yàlla. Lu ci des xamal sa bopp, xam say intérêt di ci dox. Bul jooyal ma Sàmba, bul jooyal ma Demba. Pour lan? Waaye looy jooy? Yow ni nga dëgëree ak fi nga jaar nga toog di jooy. Bu ma décevoir de. Fompal sa rongoñ yi ba mu baax nga dem tàppate ji. Dem sa yoon, xam ne li la dal nii dafa doon méttit ci ñeneen, mais yow dafa doon lu jaadu parce que lii la Yàlla programmé ci yow. Bu fi Sëñ Tuubaa nekkoon di kebetoo ko jàmbatu du am li mu am de. Man danga ma gis may jooye ka kebetoo ko jàmbatu, damay dem suma yoon. Te nattu yi dal suma kaw li ci nit ñi xam 2% rek la ci 100% yi. Billahi wal kitaabi. Mais du damay dama koy muñ ba rus koo wax, parce que dama naan bu ma ko waxee rek yooli muñ bi wàññeeku. Dafay nekk ci man, may ree ak moom, di liggéey ak moom, di kaf ak moom, di ree ak moom, di dox ak moom. Léegi loo bëgg yow nga ne kii kii kii, jugal génnal ci li nga nekk. Bëgg naa la, dégg nga?
D'accord, dinañ ci waxaat.
Bye bye.
Cheikh bi, ziar naa la.
Delloo ziar.
Alhamdulilah, macha Allah. Cheikh bi, man de dem amoon benn laaj bu ma la bëgg laaj.
Mooy ban laaj?
Dama am lu ma jaaxale sama jabar.
Lan moo la jaaxal ci sa jabar?
Maanaam dafa am benn saaru feebar. C'est que moom dafa gis ay réglam te régal nangu ñoo taxaw. Yóbbu naa ko hôpital, yóbbu naa ko sëriñ, def naa lu ne, mais régal daal nanguwul taxaw benn yoon. Man loolu daf ma jaaxal, ma ne woon naa la laaj ndax doo am solution yow.
Loolu feebar la, feebar faju. Mais nag su passé 15 jours nekkatul règle. Xam naa li tax ngay laajte mooy mënoo cee xéewlu. Bu fekkee moom àttan na la, bëgg na koo def, mën ngeen koo def te day dagan. Waaw, sa question bi fa la jëm, mais wér gu yaram moom sa yoon nekku ci, góor nga rek. Foo soosee sa mburu mi ngay seet, yow foo soosee ngay wër.
Non.
Mais mu problème bu passé 15 jours yi moom bu dee mën na, attan na, moom na la tegal bool bi nga soos, day dagan, xaraamul, parce que doonatul règle, feebar la.
Non.
Mais nag feebar la, faju la. Man duma docteur yu loolu, man docteuru awra la, pour mu gudd rëy dëgër, loolu laa mën. Mais lu jëm ci loolu awma ci xam-xam, mais feebar la.
Ah, kon baax na, dégg
Mais bu fekkee da ngay laajte ci mburu mi ndax di nga mën a soos, waaw, di nga mën a soos.
Wax dëgg.
Mais moom na su dee mën na, attan na rek, soosal, day dagan.
Ah, jaajëf sëñ Jaajëf waay.
Góor dafa baax baax bu muy baaxee di wër laay na suma jabar dafa feebar, solution laay wut fu mu soos mburóom mi la bëgg. Man xamu leen góor ñi sax, dama leen xam. Gisoo bi ma ko waxee soos bi.
Plus two.
Affaire bi daf ko neex, mu ne waa baax na, soos rek la ñuy wër góor ñi.
Bi.
Ah.
Man daal, man xaw ma ñun dañoo jar, je sais pas, mënuma comprendre, mais daal à chaque fois ma am copain, man ak sama rakk ñoo koy bokk. Yaa ngi dégg li may wax?
Dégguma de, nga ne lan?
Allo?
Waaw, allo.
Mani.
Waaw, nga ne.
Mani, à chaque fois ma am copain, man ak sama rakk ñoo koy bokk.
Waaw. Eh waay.
Soit non, soit damay dem. Souvent xale bu góor bi bu ma doxaanee, bu ma doxee quelque temps, su ma xoolee damay gis sama rakk bi, ñoom ñaar ñu ngi waxtaan wala mu ngi koy jéem a draguer à chaque fois nag. Léegi nag man xaw ma loolu jarteef la, xaw ma man daal nu mu demee, man daal noonu daal laa ko gisee.
Mais fari dañ leen di dibi yéen ña, dañ leen di tër yéen ñaar ñëpp, dañ lay tër tër sa
Eh, tëruñu ci kenn.
Ci wax rek la yem.
Tëruñu ci, waaw, tëruñu ci kenn ci ma, mais da ngay gis li ñuy wax kële, loolu lañ may wax. Danga rafet et tout, bu doon sama sago la nga nekk sama soxna, du genre. Te du benn du ñaari yoon.
Mais dañuy xam ne Dañuy xam ne yéen a bokk ndey ak baay wala coïncidence rek lay doon?
Non, su am na boo xamante ne moom coïncidence la, parce que kooku man nekkuma fi woon. Vu que man nekkuma fi, maa ngi autre part, kooku sama rakk bi aussi nekk fi, mi ngi autre part. Noonu la demee woon. Nan laa ko xamee? Damaa jékki benn jour rek ma def statut. Après moom sama rakk bi demandé ma: "Dangaa xam kii?" Ma ne ko: "Waa, yow da nga ko xam?" Mu ne ma: "Waa, dama ko xam." Ma ne ko: "Fan nga ko xamee?" Après mu expliquer ma, mais man tamit mënuma ko woon wax dara, ma bàyyi mu seet.
Parce que Yaay mag nga dëgg bal bi.
Waaw, après ma woo xale bu góor bi, ma expliquer ko que lii ak lii ak lii am na. Bon, léegi man bu fekkee naka la mën a dundee ak sama rakk, mu ne ma: "Non, franchement parler, yow laa gën a bëgg ko moom." Ma ne ko: "Donc sama diggante man ak yow na fayam, parce que man duma nangu jamais di nekk foo xamante ne sama rakk daf fay nekk."
Waa, da ngeen nuroo wala lan la, yaag sa rakk?
Nduroo nañu, mais pas tellement. Te bu barki Serigne Touba moo ma gën a jekk fuuf, elle est trop belle.
Mais yaa ko ëpp charme, yaa ko ëpp charme, gën koo bandi, te loolu góor da koy bëgg.
Macha Allah. Non, dama ko gën a ne nekk nit. Su ma nee nekk nit, maanaam xale la, xelu xale dafa nekk ci moom. Dama ko gën a nekk nit, dama ko gën a intelligente et tout, mais jekk moom.
Mooy charme bi rek, moo la gën a rafet, nga ëpp ko charme, bébé, nii la demee.
Maa ko ëpp cas, noonu la demee.
Eh waay Samba.
Léegi nag ma doon wax bu fekkee mën naa ci wutum ñaan, parce que lii tamit fu mu nar a mujjee man xaw ma ko de.
Jarut ñaan.
Tey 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 laa xam ne ñoo bokkaat beneen far.
Non.
Tey.
Loolu jikko doomu ñaareel la, da ngeen di génn ci li ngeen ne doon doomu aawa. Gis nga, am na loo xam ne du kaa du kaf. Gis nga, bokk ndey ak baay. Bu ngeen mënoon a bokk far, Yàlla ne takkal ñaar ñu bokk ndey ak baay te mënta nekk. Gis nga, mbëggeeli góor bu ñëwee fiiraange mooy am.
Dëgg la.
Bu dee li ngay wax dëgg la, du kaf du ree. C'est pas drôle.
Non, dëgg la de.
Non, xaw ma Man dama lay tontu rek, xaw ma.
Wallahi dëgg la.
Dama ne li ngay wax bu dee dëgg la, c'est pas drôle.
D'accord.
Da ngeen bokk ndey ak baay. Am na benn personnalité bu ngeen war a dégager ci kanami góor ñi. Mais di bokk ay far, yéen ñaar ci seen bopp. Am na ku ci waye di, am na ku ci ñàkk fayda, am na ku ci sàggan. Donc góor ñi defuñu dara. Man gis naa yaay joo xam ne boo doxaanee doomam, yaay ji doxaan la, fari doomam yi lay topp di tëddee rek. Mës nga dégg loolu?
Mas naa ko dégg, parce que man it mas naa ko gis ku nangu faru yaayam fii suñu koñ.
Bii nag yaay ji mooy topp fari doom yi.
Ci Yàlla.
Donc yow da nga xamadi àdduna, sa rakk dafa réew. Waru leen a bokk jëkkër, waru leen a bokk far. Te lii ngeen di continuer nii, mën na am bés sa rakk am jëkkër, mu doon sa type doom. Est-ce que tu parles français?
Oui, je parle français.
D'accord. Mën na doon sa type doom boo xam ne da ngay xemem sa jëkkëru rakk, te lu ne mën na la caa dal, xarit. Donc bu ci nekk à l'aise, c'est pas drôle.
D'accord.
D'accord.
Dinaa ko bàyyi xel, incha Allah.
Amul bàyyi xel, da ngay toog ak sa rakk, wax koog moom yëpp na ko lii ak lii mu ngi xew, te ñun mérito ñu ay doomi aawa lañu.
Mais Damay bañ mu genre ma xaw ko frustré, dama ko bëgg torop. Bëgguma dara lu ko nakari.
Non, mais Le temps que tu nëbbu la vérité, daf koy frustré. Il faut dire la vérité.
D'accord.
Dis la vérité ci sa rakk, mu jeex.
Li nga gis daal mooy ma mettre carte sur table, ma wax ko que lii ak lii ak lii, donc am na fi tey, am na fi suba, te bañum bëgguma mu amaat fi ginnaaw suba.
Expliquer ko anecdote Très bien, très bien.
Donc muy mu yem fi daal.
Maintenant tu m'as compris. Maintenant tu m'as compris.
D'accord. Si.
Numéro Tigo bu ma woo.
Si. Si.
Donc
D'accord, comprendre naa la bu baax.
Il faut communiquer avec ton sœur honnêtement.
D'accord, pas de souci.
Si tu nëbb la vérité, tu peux mettre ton sœur mal à l'aise.
Si, te duma xam aussi fan lay mujjee, parce que dëgg moom bu xasee ba jub moom, nañ ko teg ci kaw dëgg rek mu jeex. D'accord.
Voilà.
Je vous comprends.
Voilà.
Je vais faire ça.
Voilà.
Merci beaucoup. Lii moo tax ba taamu la, yaa ci mën.